Rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbi. Ñu dellooti di sant Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla ndam ak sutura ak tawfiq ci jaamu Yàlla gi nu nekk, ànd ko ak weer wi. Di ci sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax ci ndimbal li ak jàppandal gi. Ba tey nag ñu ngi ànd ak Martaul Irfan, nekk ci promenade bi, incha Allah, di jàngat yenn tomb yi, di ci jéem suñ kem kàttan ci xeltu ba mën cee watt njariñ, incha Allahu taala. Bu ko defee tamit tey ñu indiwaat rek ci di waxtaan, di laaye biir, di laaye biire, di waxtaan ci tomb bu ñoo wax l'homme avec l'ingratitude, xëy na buñ ko mënee tudde noonu, wala ñu wax ni l'homme est ingrat à l'égard du système bi ko Yàlla jox. Ci nit, du ñu ne sax Yàlla ko ko bindee, ay nit moo melowoo xam ne daa bëgg a fëgg dënnam, fëgg dënnam. Lu am rek mu ni mën a sama liggéeyu ndey la, te fekk na wax dëgg Yàlla ndeyit bu liggéey dañ ko liggéeyloo. Kon waraa kullu najaaxin maana qudratullahi azza wa jal. Réussite boo gis rek, réussite boo gis, loxo Yàlla moo ca ne. Loolu nag kon day war a tax nit warul fëgg dënnam ci dara, jàpp ni xëy na lii moom la, bi mu defee nii, bi mu defee nii. Kon lu mat a seet la, lu mat a bàyyi xel la, xam ni lu sotti rek Yàlla la. Wolof nag day wax ni lu sotti am borom. Fi mu ne gaa ñi lu sotti rek ñu wutal ko fuñ ko féetale, bàyyi Yàlla mi nga xam ne moo leen ko joxoon bëccëgu ndara kàmb. Moo tax bu ñu demee ci saar yi gën a jige, Yàlla di jàngale ba naan inna linsaana li rabbihi lakanuud, inna linsaana li rabbihi lakanuud. Maanaa nit moom, maanaa vis-à-vis li ko wër te lépp di borom bi, lépp la weddi, lépp la feeñal ingratitude am, lépp. Amul benn benn reconnaissance bu mu gardeel Yàlla subhanahu wa taala mi ko bind. Te li ci metti nag mooy moom nit ki témoin oculaire la ci ingratitude boobu, xam na ko te taxul mu bàyyi ko. Lenn lu ci nekk daf ciy gis boppam, jàpp ni lii bu amee moom la, daldi ni man la, waaw, maa ko def ma. Te dañoo nekk ci àdduna boo xam ne mi ngi doxe ci quwwatullahi subhanahu wa taala, moom mi nga xam ni mooy le détenteur de la valeur et de la grâce. Am saa bu ngëneel amee wala sutura wala tawfiq, lay tax ñu mën koo jël jariñoo ko te dogg mukk mooy ñu delloo ko ci moom, ci bu nekkee ay nit. Waaye ñàkk a sant dina yóbbe nit Wàññeeku xéewal wala jeexam. Waaye nag mu am ay façon, mu am ay façon, parce que xëy na kenn ku nekk ni ngay goree dee. Yàlla nañu ci Yàlla musal ci goreeti. Kenn ku ne ni ngay goree dee. Maanaam nit, maanaam en personne, nit rek de façon générale, moom dafa ingrat envers son Seigneur. Ndax noonu la ko Yàlla waxe: inna linsaan li rabbihi lakanuud. Ndax li ko waral mooy fi mu ne buy sàkku dara, di ñaan, di daw, di ñaan, di ñaan ba suñ boroom jox ko ko, benn danaan ci man la, maa ko ñàq, sama liggéey la, wala mu delloo ko ci keneen koo xam ne dalay leer ni kii moom amul bay maye. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Xam ni mbir tamit fu ko Yàlla mën di jaaree, dëgg la, Yàlla lépp loo téye ci sa loxo, mu xam nga ñaan ko ko ba may la ko, wala mu jékki-jékki may la ko sax te ñaanoo ko, lépp loo téye ci sa loxo, bu doon àdduna bi yépp it, bu mu tax nga jàpp ni ci kim jaar rekk a tax nga moom ko, déedéet. Ndax kulla yawmin huwa fi sha'n, kulla yawmin huwa fi sha'n. Te il suffit que mu bës commande, commandé dara ci nit ñi, lii faaw dina ko am, kooku ak foo mën di jaar danga koy am. Bu fekkee da ngay jaar ci 10 nit, koo dem ci moom Yàlla activé maanaam point benn ci moom boo xam ne mooy tax mu jox la li nga soxla. Lépp Yàllaa koy def, lépp, lépp. Moo tax dama doon wax sama benn wëllëre, ndeysaan, na mu jàng ba noppi, nekkoon UGB bu Saint-Louis, jàng ba noppi, waaye maanaam liggéey xaw ko jafe lool lool, jafe ko. Ñu ciy waxtaan bis, ma ni ko bul ci sonn, ndax fi mu ne li wax ji bari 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 bari, société boo dem déposer wala secteur fu mu mën di doon nga dem déposer, bu mu tax nga ñàkk fayda wala nga topp ci ginnaaw kenn di ko supplier, déedéet, bu ko def mukk. Ndax Yàlla bu ne barab sàngam wala lieu sàngam da nga faa war a liggéey, benn ka la war a recruter daf lay recruter mu sedd ci moom. Bu ko deful te Yàlla namm nga liggéey ca barab ba, boo moytuwul poste ba mu nekk, poste de recrutement ba mu nekk, dañ ko fay dàqe. Boobu xëy na moo topp ci bi gën a sedd. Wala bu ko deful it te Yàlla namm nga war a liggéey ca barab booba, boo moytuwul day feebar. Boobu moo topp ci bi ñett yi gën a sedd. Bu ko deful nga war faa liggéeyee ba tey, mën naa faatu jóge fa, keneen ñëw fa recruter la nga liggéeye fa. Te yii yëpp Yàlla moo koy def. Léeg-léeg nga gis nag ku dugg ci benn, nekk ci benn société, nekk chef nii rek, xaw a kii, maanaam nekk ci benn espace de décision, waaw, di jéem a jaay affaire, di xoguli ko nangam nangam, xamul ni mbir yi lépp Yàlla koy commandé nam ko neexee. Nit du ci dara, ab lenteur la rek, kuñ def loo rek nga def la, dañ lay def loo nga def rek. Buñ la activé nga def, buñ la désactivé nga dem toogi, sa morom ñëw. Kon jërul rëy rëylu, jërul laaye lu mat a waxtaane, ndax nit ñi dañuy sonn léeg-léeg ci chercher emploi, dañ leen ciy ñàkkal fayda. Lu nekk ñu defal teg leen ko ci lu nekk. Léeg-léeg da nga ciy dégg yu doy waar, yu doy waar sax, maanaam nit ñoo xam ne Yàlla jox na leen xëy na benn ndomba tànk bi, waaye duñ ci def mukk te Yàlla rekk tax. Dañ ci chantage nit ñi, di def yu kenn xamul au nom de xëy na ñun ñooy chef yi, waaw, nangam nangam, ku neex la ñuy recruter, ku neexul la ñuy bàyyi. Vu la situation actuelle du pays, xëy na problème emploi posé wu na, am na nit bu ñëwee offre boo koy tegal, amul benn point de sortir pour mu bañ a tomber ci piège bi.
Parce que metti na, metti na. Jàng ba pare, xëy na amoo foo liggéey wala nangam nangam, yooyu poussé la ci nga dem ci benn kilifa mu war laa dimbali, waaye di la proposer yoo xam ni ëpp naa sax xalaat. Yooyu dafa doy waar. Kon ingratitude baa ngi noonu, yépp dafay dugg ci ingratitude bi nit am ci boroomam. Aussi l'ingratitude ba tey en soi, maanaam nit ki dem ba nay ci boppam, ba nay ci boppam, te boobu moo nag mooy yées. Daanaka ni mën nañ ko synchroniser ak bi ñu jugee, ndax Yàlla wax nañ ni jamono bu nekk daf lay delloo ci sa bopp. Kon comme da ngaa fàtte sa bopp, fa ansaahum anfusahum, Yàlla fàtte loola sa bopp. Ingratitude ba tey ci yi nga jàkkaarlool yépp, ci dund gi ngay dund yépp, ndax nit ki bu ingrawee ci Yàlla, ingrat ci boppam, waaye lu fi desati? Ingratitude boobu moo lay topp ba sa jëmmi bopp sax ak sa yëfi bopp sax doo ci demee ak conscience bu mat, doo ci demee ak confiance, doo mës a amati reconnaissance ci lenn nag. Waaw, doo sant mukk, doo sant mukk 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 mukk. Mën ngaa am lu ni gàññ, lu ni gàññ, te doo mës a sant. Te xam nga sant du dul alhamdulilah rek yem ci. Ah déedéet, parce que kenn ku nekk ak na ngay sante, kenn ku ne na ngay sante bokkul ak sa morom ni mu war a sante. Kii Yàlla da koo mëne gan, na sant ci na ko Yàlla mëneel. Kii Yàlla da koo may xam-xam, na sant ci xam-xam. Kii Yàlla daf koo may kàddu gu neex, na sant ci kàddu gu neex. Kenn ku nekk la la Yàlla may. Am na ñoo xamee ni si ba tey ñoo xam ne ci xol la ñuy sante, ndax comme amuñu luñ joxe, amuñu lu ñu servir, mais nga sant ci sa xol. Yàlla mën naa nangu yépp, waaye mënoo ni mënuma ci benn, loolu kenn du ko def, mënta nekk. Waaye ingratitude mooy tax lu la Yàlla jox nga ni ca kanam, ca kanam, dugg rek ci alhaakumu takathuru xatta zurtumul maqabir, di maanaam dugg ci course boobu, course boobu nga xam ne du jeex. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ni law kaana libni aadama waadiyaani min dahab labtaxa thalithahuma aw kama qaal. Naan nit ci ingratitude am yegg na ci, ak ci bëgg àddunaam yegg na ci bu ko Yàlla joxoon ñaari xuy wurus mu wut beneen. Te bu ko doon wut ba pare di sant baax na, amal àdduna ba mu fees dell, na su diggante asamaan ak suuf am ko ba mu fees dell ak wurus ak kee ak xaalis, loolu yoonu Yàlla néewu ci, ndax moo la ko jox xëy na, waaye santal, ndax moom dérangé wu ko, waaye santal. Boo santee rek mu dolli ko, lu mu bari bari nag boo santee mu dolli ko. Waaye boo amee ingratitude mën na ko faa bàyyi ba noppi rocc barke ba, dootoo ci am, dootu la amal benn njariñ, da nga koy téye di wàññi rek ba xëy faatu, xatta zurtumul maqabir. Te loolu wal iyaazu billah, Yàlla na ci Yàlla musal, Yàlla na ci Yàlla musal, wal iyaazu billah. Mais dafa am yu koy waral ñàkk sant. Fi mu ne du nit day jékki-jékki rek di ko def, dafa am yu koy waral. Maanaam nit ki bu baree ay bëgg-bëgg, di mébét rek di teg, mébét bu bari bi mooy tax lu la Yàlla jox da ngay jàpp ni eggagul ci quantité bi mu la war a jox, kon santaguma, damay bàyyi ba am plus que lii doo ko sant. Ci intervalle boobu ci la dee di fekk. Parce que yow boo visé ni ab milliardaire nga war a nekk, Yàlla def la millionnaire, danga naan man li ma visé jotaguma ci, kon duma santagun. Yooyu yëpp sa xel la, yooyu yëpp sa psychologie moo la yóbbu ci yooyu, di la ci yóbbu, di la ci yóbbu ba nga dem ba toll foo xam ne li nga yor keneen a ngi ni seew yor ko ba sant moom, ndax mi ngi sant ci lu néew li mu am, yow nga yor lu ëpp loola te ba tey mënagoo sant, ndax dangaa visé lu gën a kawe loo xam ne li fay géegagoo ci pour yow jàpp nga ni def nga sa xel mi ni kon yow waragoo sant ndax li nga bëgg amagoo ko.
Ci nga ci nekk nag di dem, alal di la yóbbu, di la yóbbu ba nga, wal iyaazu billah. Te loolu ci cause yi ba tey mooy xubbu dunya rek, bëgg àdduna, bëgg àdduna. Wa xubbul idxaar lil xad, denc, denc. Te Yàlla ni mana bul ma laaj mukk, bul ma laaj mukk dépense suba, ndax jëfi suba laajuma la ko. La tasalni an amali gadin kama lam atlub minka ibadatan, maanaam ibadata gad aw kama qaal. Laajuma la jaamu Yàlla suba, kon nag bu ma laaj xéwalu suba. Waaw, la tasalni rizqa gadin kama lam atlub minka amala gad. Bu ko defee ñetteelu cause bi mooy alxirsu fil mataa il xayaati dunia, xër loo am rek ni en avant, ca kanam, en avant, aca di dajale, di dajale, di dajale. Cheikh Sidi Xaaj Maalik radiyallahu anhu, xutbaam bu siiw boobu mu ne: atajmacuuna ma la taakuluun wa tabnuuna ma la taskunuun wa takaathartum xatta zurtumul maqaabir. Ci lii rek la nit di nekk, di ci nekk, di ci nekk ba xëy nag ñu yenu yóbbu ca bàmmeel ya. Nit ñi seddoo alal ji, ñi kenn ku ne def ci la neex, kenn ku ne def ci la la neex nag, ndax kenn ku ne tamit li la neex dong ca ngay nekk nag. Waaye yow mi dajale xëy na yaa war a bàyyi xel loolu, wala xëy na bu fekkee ndajale mënut a ñàkk ci yow it, nga yar ñu ngi fi bàyyi ba xëy na la nga dajale mën nañ koo jaarale foo xam ne dina sedd xol buñ la ko présenté ci sa biir bàmmeel wala ci sa dundu barzaxiya. Kon yooyu yu mat di bàyyi xel la. Xam naa ni dañuy wàcce foofu kàddu yi, ndax it waxtu wi xaw na xat. In uridu illa lislaha ma stataatu ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.